Maa ngi région de Fatick, ñoo ki département de Foundiougne tey, fekk ci askan wi, nemmeeku ci leen, seet seen ay jafe-jafe ak seen coono, particulièrement jigéen ñi ak tuutànk yi. Ñëw nag di nuyu madame le gouverneur de la région de Fatick, muy fierté ci ñun en tant que jigéen, ne ko gouverneur, loolu wane ne président de la République li mu wax dëgg la ci moom, dañu jàppale jigéen ñi. Monsieur le préfet, maa lay nuyu, di nuyu monsieur le représentant de madame le gouverneur, di nuyu les sous-préfets, di nuyu tous les responsables de l'administration yi nekk département de Foundiougne. Waaye maa ngi beral nuyoo les élus, di ko teg ci loxo honorable député, mon frère, monsieur le maire de la commune de Toubacouta. Maa lay nuyu bu baax, di la sant bu baax, di la gërëm ci accueil bi ak toppatoo bi ak yéene bi ak fierté ak kontaan bi nga am ci ñëw fii seet si la, seet si ñi nga xam ne ñoo la teg ci boppu commune bi. Ñu am nag tey fierté bu mag ñëw seet si nag oustaz fii, muy jàmbaar, di koo xam ne kii dama ko naw ci dégg li mu wax, parce que nit nag balaa nga kaa xam dangay dem ba ci moom, fekk ci ay biir mbokkam, déglu ko ba xam li mu wax ci moom, li nga xam ne loolu ko gisee, taxawaay bu matale na ko. Oustaz, ñu ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, di la féliciter, di la encourager, sama tur, turu président ak turu gouvernement Sénégal yépp. Di nuyu imam yi fekk fii ak chef de village, di nuyu jigéen ñi, di nuyu góor ñi, di nuyu mag ñi, di nuyu ndaw yi. Oustaz, tey dama ñëw turu président de la République, mu fonk lool askanam, jël jigéen ñi ak xale yi placé ko au cœur de son programme de développement. Wax dama jàpp ne su jigéen ñi taxawee fu ñu war a taxaw, waaye xale yi nga xam ne avenir réew mi, bu leen jàppalee, yaakaar naa ne li ñu bëgg Sénégal mu nekk un pays émergent dinañ ci egsi. Yéen nag ngeen nekk ci position bu am solo, indi seen contribution bu baax ci li nga xam ne mu éducation xale yi. Li ma naan Sénégal li mu yaatu yaatu ak li muy metti metti, yéen kën gun leen cee sonn, ndax wàll bi ngeen féete dafa am solo. Renforcer éducation xale yi, jàppale leen, te kenn fayu leen, amu leen salaire, amu leen subvention. Da ngeen xam ne ay Sénégalais ngeen, Yàlla may leen xam-xam, li ngeen am ngeen bu ko partagé ak réew. Loolu état amee na leen njukkal. Njukkal loolu nag président de la République gëm ko. Coow li bu mu jógee ci affaire daara yi, wax ci yépp, président daf ko tënk ci ñaari baat. Dëgg la, xale yi war ñoo nekk ci biti, dañoo war a toog ci daara yi, dañ leen a war a aar, dañ leen a war a yiir, fexe protéger seen àq ak seen yelleef. Waaye madame la ministre, nit ki nag boo ko bëggee nag dimbale, boo bëggee li nga bëgg mu def ko, da ngay fexe ba moom tam am jumtukaay yoo xam loolu dina ko war a matale. Moo tax tey jii sama tournée ma profité dem ci daara yi, indi ndimbalu son excellence monsieur le président de la République. Mu néew ak mu bari, waaye yëg bi rek moo ci ëpp solo. Te tam li ci ëpp solo aussi mooy vision bi. Wax na ko barki dem bi mu demee surtout Touba, seeti sëñ Muntaxa, xalif général des Mourides, ñaan Yàlla, Yàlla fi yàgg te wér, ci li mu ñaanal président, Yàlla nangu ko ci barke Seydina Muhammad. Mu wax ne li mu bëgg moo jàppale daara yi, li mu bëgg moo jàppale sëriñ daara, parce que xam na ne Sénégal tey jii dëkk boo dem, ni ma ko waxee woon rek, daaraa nga fa. Waaye daara yu mel nii tamit nag exemple ci daara yi. Kon ñu ngi lay féliciter, di la encourager, di la wax merci beaucoup sama tur, tur gouvernement Sénégal, ci li ngay jàpp ci éducation xale yi, parce que li nga def ni yombul. Yor ay xale di leen dundal, dëkkal leen, te kenn fekk su la yombul. Ni nga xam ne ñeneen ñoo la dimbale fii nag fi nga nekk sa gox bi tamit, amal leen njukkal. Monsieur le maire, honorable député, l'administration territoriale, ñëpp ñu ngi ciy jàpp, waaye ñun tamit dinañ ci jàpp bu baax, parce que ñun la Yàlla dogal ñu yor charge protection xale yi. Kon sant ak gërëm ak félicitation, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di wax nañ ñaan Yàlla suñu borom lépp lu ñu bëgg ci réew mi. Def naa président vision bi am ci réew bi, def naa ne du ma ne kenn mësu ko am de, waaye mi ngi ciy dox jéego yu am solo. Monsieur le maire wax na ko léegi, beral bi mu beral département de Foundiougne, noonu la beral département Sénégal yëpp. Fépp fu Sénégal yi nekk rek, bëgg nañ fekk la fa nga yëg sa bopp ci réew mi, xam ne yow président, yow la fi nekkal, yow la fi toogal, sa jafe-jafe ñu jël ko en charge. Wax nañ ko léegi, la question de l'emploi léegi honorable soulevé na ko. Jeunesse bi, def naa li président def 450 milliards pour la jeunesse, pour xëju ndaw yi, def naa benn président mosu ko def Sénégal. Te loolu nag avant loolu fekkoon na mu am ay projets et programmes yoo xam benn bu ci rekk rek pour xale yi tax mu jóg, ak jigéen ñi ak mag ñi ak ndaw ñi. Kon président, gàcce ngalaam moom ci réew mi. Ñëw nag tey fii seet si Daara ji am solo boo xam ne oustaz Faye moo ko jiite ci cadre visite tournée économique bi ñuy def ci région de Fatick. Yàlla dogal ci mbaaxam jox ñu cëru jigéen ñi, waaye jox ñu cër itam xale yi ndaw yi nga xam ne tout tànk yi. Di nuyu monsieur le maire de la commune bu baax, di ko ziar, di ko tatagal, di ko remercier ci accueil chaleureux bi ñu réservé. Di nuyu imam yi fi teew, chef de quartier yi, di ziar ziar bu tedd imam ñi fekk, sëriñ ñi fekk ak sëriñ daara, ñu leen di ziar ziar bu tedd. Indi nag nuyoo si monsieur le président de la République, son excellence Macky Sall. Mu leen nuyu baax, di leen sant, di leen gërëm ci taxawaay bi, ci liggéey bi, ci contribution bi. Ma jàpp ne réew mi ñëpp ñoo ko bokk, te ku ci nekk am nga sa wàll boo ci war a indi. Ngeen am ci nag pàcc bu rëy bi ngeen féetewoo, mooy xale yi ndaw yi, di leen dimbale, di leen jàppale. Mu metti lool, diis lool, waaye jàppal ne Sénégal li ko téye ak li ko dëgëral mooy diine ji, l'islam bi. Ñaanu maam yi baax yi fi tëddoon moo tax Sénégal am jàmm. Te jàmm jooju ñu am nag, buñ ko xeeb, ndax bu ñu waree ci sous région bi, gis nañu jafe-jafe yi, gis nañu métit métit yi, waaye Sénégal Yàlla mi ñuy dimbale ci baaxam ak kattanam ak ñu baax ñu tëdd ci réew mi ak ñu baax ñu tëdd ci dëkk bii te Sokone si ama dem doon fi ñaan ak ay ngërtam ñu ñaan ba léegi Sénégal. Kon président de la République mi ngi yëbbante nuyoo, yëbbante cant bu am fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di nuyu honorable député mi nga xam ne moo ñu dalal sànq, moo ngi dalal fii ci département de Foundiougne, yóbbu ñu commune Toubacouta, teral ñu, tatagal ñu, indi ñu ay teraanga. Sama ministère, ministère de la femme la tudd, de la famille, du genre et de la protection des enfants. Réew mi nag am na mu tuddee ñoo xam ne defe naa Sénégal ñoru leen. Li leen ñor mooy seen bopp, ñu am seen agenda bu ñu déroulé. Dañ maa interpellé léegi, laaj ma la mooy genre, parce que coow li dafa bari, wax ji bari ci réew mi, waaye kuy wax rek sa bopp ngay waxal, waxaloo askan bi. Xam nga genre mooy lan? Mooy jigéen ñi toog bokk ci réew mi di ay jàmbaar, représenter plus de la moitié de la population. Ñu fexe ba jigéen ñi ak góor ñi, li ñu am ci réew mi, ñu am ci di séddoo. Répartition richesse yi ci réew mi, jigéen dañ seen am seen wàll, góor ñi am seen wàll. Ñu fexe ba góor ñi ak jigéen ñi, góor ñi ñu ëppale jigéen ñi, jigéen ñi ñu ëppale góor ñi. Ku leen wax leneen lu dul loolu, dafa am lu mu bëgg, dafa am ci lu muy dox. Waaye excellence monsieur le président de la République ci réewum Sénégal, aka fonk diine ji, aka jox cër waa diine ji, aka xam ne Sénégal li fi nekk diine yoo ko fi sos, mu jàpp ci lu baax a baax a baax nag, di ci jëf loo xam ne benn président mësu ko cee jëf. Fonk sëriñ diine yi, fonk sëriñ aada yi, fonk Sénégal yëpp, fonk askan wi yëpp. Nañu nag bu ñu bàyyi kenn en rade. Loolu moo waral suñu tànk yi fii ci dëkk bi tey. Kon nañu delloo si xel yi ak xol yi. Ku am sa agenda bopp, na nga ko déroulé. Kuy politique encagoulé, na nga ko waxal sa bopp. Waaye réew mi nañu may suñu jàmm, nañu liggéey réew mi, te ci loolu président nekk. Projet de programme teg ci réew mi, looloo am solo. Nañ ko évaluer, nañu xool fan la toll, nañu xool lañu ci dolli pour askan wi mën a gis seen bopp ci réew mi. Loolu lañ soxla suñu réew. Kon ñu ngi ziar ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di féliciter ñëpp nag, parce que ku ci nekk nag fa nga nekk ak fa nga toll, yaa ngi koy def li nga mën. Gàcc ngàllama suñu président ci réew mi, ci askan wi, ci jigéen ñi, ci mag ñi, ci ndaw mi. Bëgg rek Sénégal jëm kanam, nekk sur la voie de l'émergence, tegu ci na ba pare nag. Ñi bëggul loolu am ñooy yàq, ñooy wër di wax yoo xam ne amul benn sens, parce que jëmul fenn. Ñu dañu am suñu fulla ak suñu fayda. Ñun dañu am suñu fulla ak suñu fayda. Benn nit ak benn partenaire ak koo mën a doon ak foo mën a jóge, munoo ébranler dara suñu diine.
Mënoo ko ca yàq. Kenn gënuñoo gën a gën, kenn gënuñoo nekk ay jullit, kenn gënuñoo nekk ay ñu bëgg suñu Sénégal. Loolu nag ci ginnaaw monsieur le président de la République mu am ci vision, am ci bëgg-bëgg, taxaw am fulla fayda, àddina bi yëpp naa ko nag taxawaay mag fulla ma faydaam. Kon nañu jàpp ne Sénégal ñoo ko bokk, nañu jàpp ne réew mi ñu ñoo ko bokk. Su doxee ñu la doxal, bu amee jàmm ñu la ko amal. Ku ñu ko bëgg a déstabiliser day am seen agenda nekk di ko dox. Waaye ñi toog nii xam nañ ne président mooy kan, xam nañ ñi mu taxawee ci réew mi. Bëgg dem yi day sëñ Mountakha lam ko wax leer na, jàppale daara yi laa bëgg, jàppale école Coran sëriñ daara laa bëgg. Loolu moo waral suñu tànk yi tey seet si leen yéen, indi seen contribution, dem seet sëñ Babacar Sy Mansour, jox ko cër, jàppale ko, defal ak ñoom loo xam ne kenn mësu leen ko defal. Ku ko defe naa bu ñu dee xeex diina wala day xeex daara wala day indi yoo xam ne ci réew mi day yàq lislaam bi, waxuñu président dara, kenn la ñu waxee du moom. Kon sant ak gërëm, ñuy remercier bu baax, sant ñëpp, wasalaam.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.